Ah, jërëjëf Apulaay, dañuy dem ci xibaar yi. Naata mi ngi xool pierre bi war a jàll ci kanam, nuñ koy prononcer, parce que ba léegi elle n'arrive pas à réussir la prononciation. Non, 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 xeer bi la de, xeer bi la de, xeer bi war a ñëw ci kanam destination Sénégal.
Noo ko waxee baax na, xam naa daal kiri ñunguru ñunguru xaw ma. Non, moom elle prononce bien kiri ñunguru ñunguru.
Ah, doy na waar. Voilà, ñu dem ci xibaar yi, tàmbale ko ci jéey ji nga xamee ni moo fi am démb ci Ndakaaru, te mu naroon a gën a doy waar sax, waaye ay blessé rek ñoom ñoo ci am ci accident avion boobule. Rescapé yi nag jamono ji yóbbu nañ leen ca benn hôtel bu Ndakaaru. Passager yi ñu ci ëpp nag ay Malien lañu, Bamako la ñu doon dem. Fi mu nekk nii nag ab psychologue mi ngi leen di topp ngir rek xool nañu leen nan lañ leen di mën a dimbalee. Ci leeral dañ ciy teewlu professeur Abou Sy, nekk coordonnateur cellule de crise bi, ci micro Chérif Dia ak Diafara Ba.
Ku xam accident xam ne du tuuti, sàqantuma la accident avion. Donc loolu dafay am benn lu muy am comme répercussion ci xelu nit ki. Donc daf koy daa doon day daan doon choc. Choc boobu nag léegi ñun Sénégal jàpp nañ depuis ay années que bu amee lu mel noonu faw dañuy am prise en charge psychosociale, maanaam moo xam prise en charge boo xam ne day am prise en charge médicale, maanaam prise en charge psychosociale boo xam ne moom mooy permettre ñu accueillir nit ñi rapidement, saytu leen, xool leen ba nga xam ne nii loolu du am ay répercussions ci ñoom. Donc loolu lañ ne ci liggéey boobu lañ nekk nii, moo tax ni man ak samay collègues yi nekk fii ñu ñëw accompagner Air Sénégal International, donc ci wetu ministère de la Santé, donc pour liggéey ak ñoom, jéem leen taxawu, maanaam ba nga xam ne nii dañ saytu ñi fi nekk ñëpp, nga xam ne ñi nekk Dakar ak ñi nekk Mbour ñëpp saytu nañ leen ba xool ca lan lañ nekk, ba xool tamit lan lañ soxla ci par rapport ak état bi, wante bi mën a diagnostiquer rapidement boo nekkee am na ci yenn mandarga. Ñoo ngi ciy liggéey ak Air Sénégal International, te moo tax sax ñu gën a toog fii pour gën a xoolaat nit ñi, gën leen saytu. Wante xaw nañ ne faw fu mu nekk nii moom am na ñoo xam ne dañuy ñibbiwaat parce que dëkkuñu fi. Donc ñooñu dinañ waxtaan ak ñoom ci loolu, liggéey ak ñoom ci loolu ba nga xam ne dañ mën a delluwaat ci nu mu gën a gaawee, wante tamit ci dans des meilleures conditions. Wante nag xam naa ne du yomb, parce que koo xam ne ni dugg nga ci avion mu am accident moom, buñ la gaawut jël en charge, peut-être dugalaat la ci avion dina jafe. Wante loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ ciy liggéey ma incha Allah.
Abou Sy moom ngeen doon dégg noonu muy dellu si ci liggéey bi nga xamee ni cellule de crise bi moom lay def, surtout ci mbirum prise en charge psychologique. Ba léegi ci accident bi, am na ci benn artiste malien nag bu célèbre bu Cheikh Sirimane Sissoko, bokk ci nga xam ne ñoo nekkoon ci avion bi. Jamono ji nag psychologiquement moom tamit nee na wax dëgg fa Yàlla yëf yi jàpp na ko, ndaxte dafa demoon ba gis deem, waaye moom mi nga xamee ni ma nga doon ma nga namoon ñëw Ndakaaru, ma ngay sant Yàlla. Témoignage am nag dañ koy suivre ci reportage bi nga xamee ni Chérif Dia amal na ko ci jàppandalu Jafara Ba.
Cheikh Sirimani Sissoko ba léegi nii gëmul ni mi ngeeg nafsu bakkanam. Moom mu bokkoon ci passager yi waroon a dem ci Mali, duggoon ci Boeing 737. Avion bi def accident, génn ca piste ba ba tàkk, ñoom ñu mucc ci.
Une première fois, l'avion a essayé de décoller et a fait
Avion bi jéem na naaw, waaye dañu gis ni dafa freiné ci lu gaaw. Loolu nag ñun ñëpp dañu yëngatu woon, mu jaaxaloon ñu bu baax. Ci la ñu ne dafay jéem a naawalaat avion bi ci ñaareel bi. Ñaareel boobu nag moo ñu naroon yóbbu yow mal xiyam. Ci ay secondes yu mu commencé naaw rek lañ gis ne avion bi daanu.
Quelques secondes seulement, l'avion est tombé.
Bi avion bi saaraane, mu mel ni nit ñi tiitoon nan. Googee tiitaange tax na ku ci nekk yaa ngi wutoon pexe ngir mucc ca.
Quand l'avion a pris feu dans le
Ñun xamatuñu woon fu ñu nekk, ndax ci film yi lañ doon gis ni avion bu daanoo rek day exploser. Bi avion bi yéegee ba daanu, man dama jàppoon ne sax génn naa àddina, mënoo ko sax xalaat. Dañ jàppoon ne jeex na pour ñu na dañ ko doon gis nii rek, waaye ñu dund ko, loolu leneen la.
Truc on voit, mais le vivre, c'est autre chose.
Image accident bi des ba léegi ci boppu artiste malien bi.
Ça m'a fait un choc. Tu pouvais même
Waaw, def na ma choc nag Kenn mënta xalaat. Xalaat naa sama yaay, samay xarit, xalaat naa lu ne ci àddina sauf ne damay dee tey. Biir Dakar bëgg naa ko lool nag, waaye dee moom doon lu ma xalaat.
Pensé à tout sauf à ma mort.
Tey jii nag mu mel ni dafa nekk ci jaaxle. Bëgg naa ñibbi ci dëkkam Mali, wante ñemeegul ngir dugg ci avion.
Je suis Franchement, j'ai pas envie.
Sama xel a jaxasoo nag, wóoruma. Waaye gëm naa ni bëgguma sax jëlaat avion di dem. Artiste la, li may tukki bëri na, sant naa Yàlla, mais amatuma fitu sax naan maa ngi tukki.
Moom mu gëm ni génnoon ci boobee accident ak bakkan ndimbalu Yàlla kese la.
Notre toboggan a pu s'ouvrir, mais
Bi toboggan bi ibbeekoo, am na ci ñi am chance, waaye ña nga xam ne beneen boor ba lañ nekkee, dañu gis ne ñenn ñi sax dañu mujjee cëppeelu, am na ci ñu damm. Loolu nag mooy li may fàttaliku. Li ci des, ñu daw ci lëndëm bi, ci tool yi ak xeer yi, jaxasoog ñoom. Lépp lu ñu bëggoon mooy jot suñu bakkan.
Parce qu'on entendait le bruit.
Artiste bi jàpp ni ginnaaw Yàlla mën naa gërëm guitare gi.
Amul woon place bu ma mënoon teg sama guitare bi ci kanam, moo tax ñu ne mën naa dem ci ginnaaw toog fa. Foofu mu nag place yi bari woon na. Ci laa jël sama guitare bi, ma teg ko sama wet. Loolu waral na ñu mënoon tijji bunt bi ci lu teel ndax jege woon nañ ko. Ci laa sant sama guitare bi.
Merci Allah, merci.
Moom nag xel mi dem ci Yàlla, mu koy gërëm, moom mi ko may mu jotaat ci bakkanam, mucc ci accident bi, ba tax na it muy delloo ndikkal sëriñam Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, Touba Mansake, Moba ɲumankɛ jɛnantɛrɔ wule photo Iba jumankɛ jɛnantɛrɔ wule photo Cheikh Ahmadou Bamba, Touba Mansake, Bamba, Bamba, Touba Bamba, Bamba, Touba du Bamba, Iba ɲumankɛ jɛnantɛrɔ wule.
Kii moom Ali Touré lay wuyoo. Ali Touré daanaka mën nañ jàpp ni mooy héros accident boobu leen, ndaxte moom moo dem ubbi buntu avion bi, te membre équipage bi sax d'accord ñu woon ngir mu def ko, muy acte de courage boo xamee ni regretté wu ko, même si nee na yaramam nag mi ngi ciy yëg ay métit yu bare bare. Ñu teewlu ko ba léegi ak Chérif Dia.
Bi yëf yi amee, daanaka njàqare la ñëpp àndal ci biir avion bi. Nit ñi kenn nekkatul woon ci jàmmam, ñëpp tiitoon. Man mi sax tiitoon na, waaye nag équipage bi ak hôtesse yi dañ ñu doon wax nañu garder suñu calme, maanaam ñu ànd ak dal, bu kenn génn, nañu toog. Wante nag fitna gi ëppoon loolu. Ci laa nag chaise bi ma toogoon, ma daal di jug, daal di ubbi bunt bi. Ci la cage d'escalier bi daal di wàcc. Bi mu wàccee nag, man après noonu laa def, ma glissé daal di wàcc. Après nag nit ñi commencé tamit di ma topp, di jéem a génn ñoom it. Bi nit ñi bëree nag, ci la am ñoo xamante ne dañ cee daanu, amee ci ay tànk yu damm ak yu demee noonu. Aw ma gaañu gaañu, donte rek ay métit maa ngi koy yëg ci sama yaram, ndaxte comme avion bi ni mu defee rël noonu rek dal, ci laa sentir ay yenn métit ci sama yaram. Waaye daal maa ngi sant Yàlla. Man daal dama ubbi buntu bi ndaxte dama xalaatoon ne rek dee moom Yàlla moom moo ko yor. Jàppoon naa ne waruma dee. Ci laa jug ubbi, Yàlla tamit def ci sutura ba nit ñi daal kenn ñàkku ci bakkanam, alhamdulilah. Wante daal tiitoon nañu lool.
Aéroport bi nga xamee ni nag tëjoon nañ ko daanaka genn wàllu journée, tijji na ba trafic bi mën a tàmbali waat. Aéroport bi nag juraloon na ay jafe-jafe usager yi ñu ci bari, ndaxte avion yi, vol yu bari dañ ko annulé woon. Yenn yi fële ca Bissau la ñu atterrir, ñeneen ñi ca Banjul la, soxna Naata.
Ba tey ñu wëy ci xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam am na ci benn reportage bu ñu leen ci defal. Coowal suuf ci réew mi, wàññi nañu lu toll ci 307 ci réew mi yëpp.
Litige yu ci yi nga xamee ni particulier ñoom ñoo ko am, daanaka moom moo ëpp, ndaxte toll na ci 105 ci wàllu pourcentage, nekk ci 34,20 %.
Yeneen litige yi nga xamee ni population yi la ak seq ko ak promoteur, nee nañu 13 % des cas la. Région de Dakar nag, suñu ko xaymaa, fa la litige foncier yi ëppee, topp ci région bu Thiès, Sédhiou, Kolda, Ziguinchor. Kédougou nag moom mooy dëkk bi nga xamee ni coowal suuf foofu la gën a néewee. Mooy chiffre yoo xamee ni nag ñi ngi jógee ci rapport Direction générale de l'administration territoriale, soxna Naata.
Ñu woy ba tey ci xibaar yi, wax ci wàllum tàggat yaram, sëñ Cheikh, ak bal bi di Basketball Africa League. AS Douane moom nag daanaka ci seconde bu mujj bi la jël ndam ci jàkkaarloom ak Rivers Hoopers.
Waaw, seconde bu mujj bi, waa ji bi bal bi jógee ci loxo mi laata muy yegg ci panier bi sax fekk temps bi jeex na, muy panier au buzzer, muy victoire bu am solo bi nga xamee ni Douane am na ko démb ci kaw Nigérian yi di Rivers Hoopers. Ñooñu nga xamee ni sax bi mooy seen défaite bu njëkk ci tournoi bi ba mu commencé ba léegi. 54-56, Mike Fofana, doomu Côte d'Ivoire, moom moo dugal panier boobu. Coach pa bi nag, donte gagné na match bi, waaye rafetluwul taxawaay bi nga xamee ni joueur am yi def nañ ko ci match bi. Dégg ngeen ko sànq sunu xibaar yi ci nasaraan. Ñu jeexale ko wàllub làmb ak drapeau chef de l'État muy tàmbali tey jii fële ca Mbour lay doon. Alaaji Malick, soo ñu mënee may tuuti rek, naka la yëf yi tëddee ci compétition boobu nga xam ni yàgg na am place am quand même ci wàllub làmb fii ci Sénégal?
Xam nga Dakar moom moo ko jëloon daaw ca Ndar, daaw jéeg tamit ñoom ñoo ko jëloon ca fi nga xam ne moom moo di Kaolack. Ren jii nag ñi ngi jëm ca Mbour, muy à partir de tey jii. Am na ñeenti poule. Poule A bi Dakar, Tamba ak Louga la. Poule B bi Thiès, Diourbel ak Saint-Louis. Poule C Kaolack, Matam, Sédhiou ak Kolda. Poule D Fatick, Kédougou, Ziguinchor ak Kaffrine. Ren nag particularité bi moo di ni dañ ci boole tout tànk yi, ndax xam nga dañuy préparer les JOJ de 2026. Ba tax na am na région bu nekk am nga ñetti xale yu góor yu toll ci diggante 8 at ak 15 at, ak ñetti xale yu jigéen yu nga xam ne toll nañ ci at yooyu. Ñoom tamit dañuy compétir, ñoom sax tey ci suba la ñuy door.
Ah, kon dañuy dem chez Soxna Naata Mbaye ci VSD bi, mais Chérif Dia du ñu topp.
Du ñu topp.
Voilà.
Moom du dem.
C'est ça.
Yow persona non grata nga ca Mbour.
Ba pare amul Amul paas.
ndax li ñuy yekk yëpp ah. Da ngay ñëw du ku mu neex ñëw toog seetaan.
Da ngay ñëw rek Dugg silwi sa seetaan. Mu nekk moment yoo xam Waaw, silwi sa seetaan.
Dégg nga, silwi sa seetaan. Chérif silwi sewul.
Waaw.
Donc ça veut dire que
xam nga Mbour dëkku tourisme la aussi.
Oui,
donc de Mbour à Saly ak Li ko wër yëpp.
li ko wër. Somone, Ngaparou, dem ba ay Pointe Sarène ak yooyu yëpp.
yaa xam Fi nga dëkk waay.
Ay warang.
Ah ci ñëpp nañu ñëw.
JOJ.
Waaw, baax na ci JOJ.
Dina ko rendre plus populaire.
Absolument.
Parce que je pense que benn organisation la boo xam ni ñu bëri peut-être bàyyiwuñ ci xel, mais Sénégal, les yeux seront braqués sur le Sénégal. Te yu mel nii di ko dugal ci làmb ji dina ko rendre plus populaire.
Macha Allah.
Je pense bu nu paree ci Jeux olympiques yi rek, après dugg ci JOJ yi. Donc jar nañu bàyyi ko xel aussi.
Teel a tàggat xale yi quoi.
Voilà, merci beaucoup El Hadj Malick. Nga ne?
Ma ne fan la Mbour féete ci carte?
Di nga ko xam bu soobee Yàlla, muñal muñal ñu tuuti rek.
Fa jógee yàggul.
Yàggul, bàyyi ko rek, duñu wax.
Ma ne waxal sa revue de presse wax La.
ba fa jógee yàggul.
Suturaal leen ko, suturaal leen ko rek. Ay ca ñu dem xooli ji yëglekaay yi li ñu xëyee.